Moom dafa nekkoon min xulafaa i cheikh yi nga xam ne tabaarakallahu li mu xam ci cheikh ak li cheikh def ci moom, moom sëñ Babacar Sy. Lu yéeme dafa am. Dafa xëy suba fii ci kër gi, moom sëñ Abdou, moom sëñ Babacar, woolu sëriñ Abdou Al Amin. Sëñ Abdou ñëw wuy si ko, sëñ Babacar jox ko kurusam, ni ko dawal ci kër muqaddam sàngam, daf doon liggéey ci kurusam ba xam na fa mu tëdd, dama ñu dajji bunt bi nga solal ko kurus gi ci baatam. Waaw, ku kurus mës a gaañ, bu ñu la solalee kurusam ci sa baat rekk nga ànd ak sa sago. Waaw, sëñ Abdou daw, ñoom waa kër gi defe nañ ni góor gaa nga ca xalwa ba, ndeke mu ngay fët fëti ci biir. Ñu dajji bunt bi, mu jël kurus gi solal ko ko, mu dellu ci sago. Mu wax ni ndal bu ma sañoon du ngeen xër ci kurus. Tere ko Sëriñ Mansour, tere ko sëñ Cheikh. Waxtu wu nu jàngee ci moom, ñaar la leen daan wax. Bu nu jàngee ba noppi, def leen di wax: tëj leen téere yi, ñu jàng seen kër maam gi. Waaw, bi ci des mooy daf leen daan wax ni bu leen kenn xiirtal ci ngeen di sikkar ci kurus. Xam nga zikr lu doy waar la. Waaw, lu doy waar la. Man dama am tàngat, dama ragal tàngaay ba mu ëpp. Waaw, soxna si soxnaa su mu ne defe na ni li ma ko jox mooy sëñ Babacar daf ma daan uuf di werd guddi gi yépp. Mu ne defe na ni foofu laa jëlee tàngaay boobu. Waaw, waaye Yàlla mi ma téem xam ne ni dama koy faral di xuloo ak sama soxna parce que mënuma supporter tàngaay.